Asano xayran bi jaahi lasi min najlil asano.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, bu ngeen gisee mbooloo mu tedd mi ñu nekk ci dëkk bu tedd bi, dañuy waajal bis bu mag bu tedd bu ñuy defal kilifa gu mag gu tedd, muy Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Bis bi ñu ko baaxoo fàttaliku ak di ko ci màggal ak di ko ci ñaanal moo war a doon ajjuma 20 fan ci weeru janvier 2017. Waaye alxames ja ko jiitu, sët yi le 19 dañ cee baaxoo defal conférence boo xam ne sët yi ñoo koy def. Bis bu rëy bu màgg boobu ñuy defe ci dëkk bu tedd bu màgg bii, di ko waajal ci kilifa gu tedd gu màgg googu, ñoo ngi ko amal ci ndigal ak kilifte fu Seex Sidi Maxtaar Mbàkke, xalif général des mourides. Nuy ñaan Yàlla mu yokk fanam, yokk wéram ba mu àggale ay mébétam. Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke, xalifa Seex Mouhamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Seex Mbàkke Madina, xalifa Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Abdou Fatah Mbàkke Gaynde Fatma ak mboolem njaboot gi, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke Mohamed ci njiitul Sëriñ Mbàkke Fat Sila Njaay mi xalifa Sëriñ Daru Asan Njaay ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi ak xarit yi ak wëlëre yi, di waajal bis bu rëy bu am solo boobu. Loolu moo tax mbooloo mi toog fas yéene fàttaliwaat bis boobu, woote ko ak wax ni ñu koy tërale incha Allah. Ngir jëbbale ay kàddu, danañ ci jiital Sëriñ Ibra Jëmm Njaay mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi ak njaboot gi, te at mu jot mu di ko def ca gën jaa rafet ay anam. Bu noppee danañu ca teg kàddu ki nga xam ne Sëriñ Seex Mbay Fallo Njaay, moom itam dina wax ci turu Minna. Bu noppee dinañu ci teg El Hadji Mbàkke Njoogu, war a wax ci turu waa France. Bu noppee dinañu ci teg ki nga xam ne moo di Sëriñ Daam Njaay, moo war a wax ci turu waa Italie. Bu noppee ñu jox Sëriñ Abdou Xëri, moom ma war a wax ci turu waa Espagne. Bu noppee ñu jox Sëriñ Daam Njaay, sa Daam Binta Njaay, moo war a wax ci turu waa Sénégal. Ñu bokk déglu leen.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootuk Sëñ Daaru Asan, sët yi ak taalibe yi ak am ji jàmm yi ak soppe yi, ñu ngi leen di nuyu fii tey ci Tuubaa, kër Sëñ Daaru Xasan Njaay gi nga xam ne moom la ko taalibe yi liggéeyal fii ci ndigalul Sëriñ Abdou Razaq Njaay moom Sëñ Daaru Asan. Waaye Sëñ Mbàkke Awa wuutu ko ca gannaawam, Sëriñ Seex Fatsila Njaay wuutu ko ca, ba santaane ñu taxawal fi bâtiment bii nga xam ni benn saal ci bâtiment bi ci lañ toog di waxtaan ak yéen. Kon Sëriñ Mbàkke Fatsila mi ngi leen di nuyu, nuyoo bu làmb mboolem nuyoo ay rakkam ak taalibe yi yëpp ak doom yi yëpp, di ami cant yu muy jëmale ci yéen ak i ngërëm ci mboolem bis yi nga xam ni daanañ ko def ci at yi weesu, te bis bu dikk ngeen teew ca teewin ba gën a rafet, taxaw ca taxawaay ba gën a rafet, ba bis bu ñëw rek, bu mujjoon a ñëw rek gën a yéwén ba ko jiitu. Ren jii nag kon bis bi dellu si na, ni ko ndongale waxee, di war a am ci le 20 janvier 2017. Sëriñ bi kon mi ngi sàkkuwaat ci mboolem sëti Sëñ Daaru Asan yi, ci mboolem taalibe Sëñ Daaru Asan yi, ci mboolem soppe yi ak am ji jàmm yi, waaye ci mboolem yoonu murid bépp, waaye ci mboolem jullit yëpp, rawatina sun kilifa yi ak mboolem seex yi nga xam ne ay kàngam lañ yu àndoon ak Sëñ Daaru Asan dar Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, di ko liggéeyal ba jóge fi, seeni sët ak seeni sëtaat des fi. Ñooñu ñëpp sëñ bi mi ngi leen di fàttaliwaat bés bi, di leen ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, nam leen daa bàyyee xel, di sàkku ñëpp teew ci nañ ca daa teewe. Bés bi di le 19 ak le 20. Le 19 am na waxtaan wuñ ciy amal, nga xam ni sët yi ñooy taxawee bis boobu, sëtaat yi ñoo koy taxawee.
Ba ca suba sa di la 20 janvier it mooy bis bi dëgg-dëgg, njàngum alxuraan meeg xasiida yi ak lépp lu baax rek, listixfaar yeeg yëpp rek nañ ko daal di tàmbali jëme ko ca bis ba. Te lu ci waay def nga fexe ba mbooloo mi nga xam ne ñooy commission bi yor loolu di commission culture ñu jot ci ba mën koo xam. Kon sëñ bi mi ngi sant taalibe yi fu ñu fi mën di ne, di leen soññaat rek bis bi fu mu mosaa àgg ñoo ko fa àggale ci seeni wërsëg ak seeni taxawaay. Ma nga leen di soññu lañ daa def ñu fexe ba def lu ko ëpp, ndax mbirum sëñ bi daa war rek, mbirum sëñ Darou Assane daa war di gën a jëm kanam rek, ni ki nga xamee ni mbirum sëñ Touba saa su ne day dolli ko di jëm kanam. Sëñ Darou Assane it mbiram noonu rek la war a àndee ak mbirum sëñ bi. Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di séentu ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yóbbu nu ca bis ba ak jàmm akuk tal akuk man, nu teewee ko nan ko daa teewee ci jàmm, mu jàll ak jàmm, nu sax ci jàmm te lépp yëwan gën a yëwan nam daa yëwene. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy déglu te di ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu. Gannaaw loolu ñu sof suñu nuyoo ci mbokk yi fii jaar rek. Waaw, ñu ngi fàttali mbooleem ñi nga xam ne Sëriñ Darou Assane dafa bokkoon ak ñoom ci jataayu wala ëttub Sëriñ Touba ci bis bi nga xam ne moom la ko sët yi ak sataat yi di defal ci buñ jubee màggalam gii di 20 fan ci weeru janvier, comme ni ko sëriñ si waxee léegi. Ñuy woo mbooleem képp koo xam ne samaam nekkoon na ci ëttub Sëriñ Touba di wut ngërëm, mboolem ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis boobu ñu di ko amale Touba Darou Ndiaye. Bis bi nag dañoo baaxoo woon jamono ju nekk ñu di ci waxtaane ab thème boo xam ne ni dana amal njariñ mboolem jullit ñëpp, waaye rawatina nag murid yi. Thème bi nga xam ne moom la ñu tànn ren ngir laabire ci suñu bopp, laabire ci mboolem jullit yëpp, mooy Asayxul Xadim wa manhajahu at tarbawiya kibaarul atbaahi namusajan. Sëriñ Tuuba ak ni mu daan yare. Ñu def nag exemplaire bi ci mag ñi nga xam ne ni ñoom la yar. Ki ñu koy defal mooy Sëriñ Afiya Ñang, ñëpp xam ko, moo ñuy defal thème bu am solo boobu. Ngir njariñ loolu nag ñu mën ko bokk ak mboolem jullit yëpp, moo tax ñuy yëkkati suñu kàddu di ci woo mboolem jullit yëpp ñu jàppale ñu ci teew ca bis boobu. Lu jiit loolu tamit ñu jàppale ñu ci lépp loo xam ne nii mooy jariñ ki ñuy defal bis bi, te mooy alxuraan ji ak xasida yi ak askar yi ak istixfaar yi. Loolu lépp ñu ngi ci soññee di ci ñaan ndimbal kenn ku nekk koo xam ne sopp nga Sëriñ Darou Assane wala nga bëgg ko wala mbégam di sa mbég, ñi ngi lay ñaan ci bis boobu loo ci man ci wàccale ko ci yooyu yi ñu wax nga waaj ko te yéene ko yool bi. Bu ñu mënee jot lim bi tamit moo ñu gënal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mbacke Fassila Ndiaye ak turu mboolem rakkam yi ak taalibe yi. Di dellu nuyu daa waa diaspora bi, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawati nag France fa nga xam ne tool yooyu fa lañ féete. Di soññee rek nañ daan soññee, maanaam bis Sëriñ Darou Assane Ndiaye bi nga xam ne mi ngi ñëw. Léegi Sëriñ Mbacke Fassila joxe na ci ndigal ne fu waay mën a nekk ci diaspora bi te Yàlla dogal teewoo Sénégal, na nga ko dundal foofa ci alquran, xasaayit, salaatu ala nabi, istighfar ak ay bernde la ngay fa man, la nga ca man ku teewul, ko xam ne teewoo Sénégal. Kon ñi ngi koy fàttali ñëpp, dina xamal ne mi ngi nekk le vendredi le 20 janvier 2017, insha Allahu, fii ci Touba Darou Ndiaye. Ñi ngi soññ ñëpp di wax itam, maanaam fu waay mën a nekk na nga dem ci sa jëwrin liggéey ba fa mu fa toll nga ànd koog moom te ngeen gaawal ko, ndax liggéey bi daanaka mi ngi bëgg a ñëw te yéen rek lañ ciy déglu, te loolu mooy taaral bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokkum jullit yi fi teew, rawatina kilifa yi fi nekk di sëti Sëriñ Darou Assane. Noo ngi leen di siyaare yéen ñëpp ñi ne ci jataay bi, la tàmbalee ci Sëriñ Ngunda mi fi newoon ba ci ka ci gën a tuuti. Di siyaare Sëriñ Mbàkke Faati Silla, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi ba mu yóbbu liggéey bi fa mu ko jëmee, te yan bi woyof tooy ci moom ak ñi mu ko àndal. Di siyaare Seex Sidi Muxtaar, Sëriñ Moodu Muxtaar, Sëriñ Abdou Fatah Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Ndiagne. Noo ngi siyaare ñépp, di wax nag ci turu waa Italie ak ñan bokkal liggéey bi, ci turu Sëriñ Talla Diop suñ président, Sëriñ Mbàkke Ndiaye féetu nu fa ci wetu Sëriñ Darou Assane di fa suñ kilifa, ak mboolem membre yi daayira ba, Sëriñ Abdou Boussa Ndiaye ca Sassari, ak mboolem ñun bokkal liggéey bi daal, bàyyiwuñ kenn, ndax buñ limee duñ dajal, te buñ doon wax fii ba suba duñ leen mën a dajal. Kon nag nu gàttal ko rek, nu leen di xamal ne noo ngi soññee. Soññee gi nag nun waa Italie dañ noo sas, ndax liggéey bi lan ci bëgg amagun ko, ndax mébét nañ fi mébét yu bari, te mboolem lim fi mébét nun waa Italie nooy njiit lu noonu la ci bopp ba. Ëllëg ji mbay mi wax na ma ko bëgg démb. Kon nun waa Italie war noo doolee góorgóorlu. Ma bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, muy Italie, France, Portugal, Amérique, Espagne, Asie ak Afrique du Sud, foo ay mën a nekk tey immigré nga dégg ko te bokk ci njabootu sëñ Daaru, nga góor góorlu ci membre ya fa nekk, teg yañ lay teg nga di ko teg. Kuñ daggloo carte nga dagg carte, kuñ tegloo teg bañ lay laaj dëkk ba nañ defee seen teg nga di ko def ba mu mat. Ndax daayira da ngay dem réunion di teew tey teg la ñuy wax nga di ko dégg, ku ko def bokk nga daayira. Ñett nit képp buñ nee ci dëkk te maa ngi ko mën nañoo def daayira. Te nun liggéeyal sëñ Assane rek lañ am, te sëñ Seex Ba Sylla mas nañ koo jëbal fii daayira bi bis bi tey mu ne nu day yéen waa Italie day balaa sama bët a xonq rek yéen laay woo, ndax fu ma leen woo loola dana faju. Wax nañu ko fii ci Daaru Xuddoos gii. Kon nan dollee góorgóorlu suñu teg di mat, nuy wuji réunion ka ruqe ak ne ca dëkk bu mag ba ak ne ca campagne ba, fooy mën a nekk te ne ci njaboot gi. Appel bi boo ko déggee na nga jàpp li ñu la wax, ngeen di góorgóorlu ci teg yi. Nun suñu teg yomb na lool, 100 euros la ñu laaj ci at mi nun waa Italie, 5 euros pour tenda ba fa ñu dajee def ay xéewal ak lu mel ne caméra yi, muy 65 euros. Loolu lañ leen laaj par at mu nekk, moom la ñu laaj. Dëkk ba ma nekk di saa sëri loolu lañ fay laaj, Bergamo fépp loolu lañ fay laaj. Foo mën a dem ci Italie, sëñ Talla Diop mi fa mu nekk loolu la fay laaj. Nun ñëpp at mi bu at mi jeexee octobre le 8 daanu tase ci benn dëkk def réunion générale, leen am lépp ñu toppatoo ko, dana ñëw fii ci compte buñ nu ko defloo ci liggéey bi ñu def liggéey bi. Taalibe sëñ Darou Assane lan noo nga fee banque suñu tànk, waaye nag sunu xel banque wut. Ndigal rek la ñuy déglu, ndigal rek. Lépp lu ñu sant daal mu jëm ci sëñ Darou daanu ko jëf nañu ko sëñ Darou sante. Loolu daal mooy appel bi. Ku ne ci diaspora bi daal loolu na nga ko jàpp te fonk ko, te nu bokk góorgóorlu, bokk liggéeyal sëriñ bi. Kon nu gàttal daal te doolee góorgóorlu daal, nun daal takk nañ sunu der, noo ngi déglu ndigal ak ndigalal sëriñ bi, fas nañ yéene jëf li nu sëriñ bi sant ci li nu ko sant. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, tey baalu àq ñëpp, tey jéggulu kàddu yi nga xam ne ni moom la ñuy yëkkati suñ kanami kilifa. De day ndigal rek loo xam ne nii ne war nañ koo yëkkati, ñu di ko yëkkati, waaye du sunu xam, du sunu man. Di wax ci turu waa Espagne ci ndigalul Baye Jili Diop ak Serigne Abdou Ndiaye ma féete ca Canarias, ñuy woote mboolem ku nekk Espagne ci Peninsula bi, Baleares ak Canarias gépp, ñu ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne nii ne moom la ñuy woote le 20 janvier di ajjuma. Képp koo xam ne nii ne yaa ngi ci biir réew mi, nga ñëw ca liggéey ba, ñu xëy nekk ca liggéey ba ba liggéey ba jeex. Képp koo xam ne nii ne nag ñëwoo, yaa ngi ci àll bi ñëwagoo, comme noonu ko El Hadj Mbacke waxee rek, nañ ko taxawal foofee nañ ko daan taxawale ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak salaatu ala nabi.
Ndax kiñ koy defal ku ko mat a defal la te ku ko jara defal la. Kon ñi ngi sant mbooloo mi ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey wax ñun ñëpp ñu daje bu bis baa ci liggéey boobu ngir jariñu, ndax liggéey bi suñ njariñ dong la, ndax kiñ koy defal moom liggéey na li muy liggéeyal Xaadimul Moustapha ba noppi. Kon nañ góorgóorlu ci liggéeyal ko ci liggéey bi. May fàttaliwaat tamit ci mbooloo mi nga xam ne nii ne ñoo nekk Espagne, ñu góorgóorlu bu baax, ndax buñ nekkee fii ci salle bii ñu nekk di fi woote liggéey bi, war nañoo xam ne képp koo xam ne nii ne liggéeyoo fa, defoo fi, defoo góor dara ci liggéey bi, war ngaa góorgóorlu. Kon ñu ngi woote mbooloo mi ñëpp ci liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Alhaaji Gora Ndiaye mi nga xam ne mooy président fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hassane fii ci Sénégal. Muy yëgle bis bi nga xam ne moom la ñu amal, di ci sant suñ jàmbaar ja, suñ yaakaar ja, sëriñ Darou Assane, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal ak bépp way dawlu. Muy fàttali bis boobu nga xam ne mooy war am le 20 janvier. Ci loolu tamit Baye Alaaji Gora nee na mi ngi ko yëgal bépp daayira boo xamante ni dafa aju ci yoonu murid, di ci jiital diwaanul muridin bi nga xam ne mooy ëttub Cheikh Moustapha. Bu ko waxee nee na bàyyiwul benn, di ko yëgal bépp daayira boo xam ne rek mi ngi tënku ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ci loolu tamit mi ngi fàttali li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne mooy la ñu amal, ñu xam ne ñu ngi koy commencé le 10 janvier bi ñu jëm incha allah, muy benn assemblée générale boo xam ne dañ ci def benn ziar général boo xam ne ci xalifa bi lañ koy def, di ci woole mbooleem tamit section yi nga xam ne ñoo aju ci réew mi wala bitim réew te nekk fii, ngir ñu teewee bis boobu, ngir ci la ñuy def mooy jour versement yi, ci la ñuy dajale addiya yi. Ci ngoon gi tamit ci la ñu amal ziar boobu. Ginnaaw loolu tamit commission bi nga xam ne moom la dénk wàllu social, ñoom seen liggéey war a tàmbali 17, muy mbale mu am solo moo xam ne ab set setal lañ ko tuddee, li wër Daaru Njaay gépp, maam quartier bi ba fépp fu mën a jote ci kàttanug suñu borom. Bis boobu la 17 boobu fas yéene nañu amal set setal boobu. La ca dolli ko tamit mooy bu ñu demee ba le 19, le 19 bi mooy ni ñu ko waxee woon sànq, nga xam ne sëtaat Sëriñ Darou Assane yi nga xam ne seen maam rek leen ñor ci liggéeyal ko, seen bis boobu ñu ci amal mu lëkkaloog le 20 janvier bi. Buñ tàmbalee ci suba ga la ñuy tàmbali. Waa social aussi dinañ fa def benn don de sang boo xam ne ngir mayam deret, ak benn consultation boo xamante ni ci wàllu seet wér-gu-yaram la, ci wàllu réunion la ñu wax, ak ay exposition yoo xamante ni dafay jàngale di xamle lu ni mel. Naka noonu tamit ni ko sëñ Mbaye Fallo waxee léegi, mooy le 19 boobu tamit ci ngoon am na benn conférence bu am solo boo xam ne tuddoon na ko sànq, dañ koy fàttali, mooy sëñ Afe Ñang moo koy def ci waxtaane dunduk Sëriñ Tuubaa ak mag ñi ak jàngal ko ndaw ñi. Waaye bu ñu demee ba ci suba ga nag, muy bis bi, ci li ñuy amal màggal gi, tàmbalee ci njàngum alxuraan ak i bernde ak i xéewal, ñu lëkkaloo ba ngoon incha allah. Te loolu tamit ñuy fàttali ne waa culture am nañ ci ñoom benn exposition bu ñuy def ci waral dunduk daayira bi ak jaxasoog mbooloo mi ak li nga xamante ni mooy sosug daayira bi ak fondateur bi, membre fondateur bi nga xam ne ci jamono la muy sëñ Mbàkke Awa radiyallahu anhu, ñoo ko ci rendre hommage, di ci fàttali tamit lu bari ci ay jaar-jaaram ak dundam ci wàllu daayira bi. Bu ñu demee ba ci ngoon it dina fa defal benn conférence boo xamee ne sëriñ Fallou Bousso Tamba moo koy def. Boobu tamit ñu ngi koy tuddee asbaabul xaddi amaama azmatil axlaq, mooy waxambaane yi, maam ndaw ñi, ak naka la ñuy jàkkaarloog jikko yàqu yi ci jamono ji ñu toll actuellement. Kon def nañ ne loolu mooy programme bi. La ci dolli ko mooy ñi fi jaar sànq ni ñu ko waxee ci la Baye El Hadj Gora moom it di soññee, mooy di soññ mboolem taalibe yi fu faay nekk moom lay soññi, muy réew mi di bitim réew, ngir ñu góor góoru la waat bu baax a baax ci liggéeyal jàmbaar yi nga xamante ni moom mat liggéeyal, muy sëriñ Darou Assane radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum ala man tabil huda.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, bisub sëriñ Darou Assane Ndiaye. Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Ibra Jëmm Ndiaye mi doon wax ci turu sëriñ Mbacke Fat Sila Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Darou Assane Ndiaye. Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Mbaye Fallo mi nga xam ne moo doon wax ci turu sët yi. Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Alaaji Njóogu mi nga xam ne it moo doon wax ci turu waa France.
Dégg ngeen kàddu yi bàyyikoo ci sëriñ Daam mi doon wax ci turu waa Italie, kàddu yi bàyyikoo ci sëriñ Abdou Khari mi doon wax ci turu waa Espagne, kàddu yi bàyyikoo ci sëriñ Daam Binta mi doon wax ci turu waa Sénégal. Mbokk yi, bis bu màgg baa ngi noonu, bisub sëriñ Darou Assane Ndiaye. Damay faral di wax ne sëriñ Touba bu meloon ne ak garab, seexam yépp di ay wànqaas, waaye ku nekk xam na ne sëriñ Darou Assane Ndiaye bànqaas la ca boo xam ne la ca nekk ci ay car, nekk ca ci ay xob, nekk ca ci meññeet, meññeet moo xam ne mii day faj ràggi xol ci àdduna akuk tumuraanke, di texeel nit jëme ko yomal xiyaam. Loolu jullit yépp war nañu ñëw sàkku si ci yiw woowu. Loolu moo tax sëriñ bi mi ngi ciy woo képp ku dib jullit tam bokk ak yow diine lislaam, di ci woo mboolem njabootuk sëriñ Touba, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër sëriñ Mouhamadul Mourtada, la ko tàmbalee ci kër soxna Fatja ba ci soxna Maymuna, mboolem seexi sëriñ Touba yépp ñu ngi leen di woo, ko ci jiitu ba nga xam ne ka nga xam ne moom la sëriñ bi mujj seexal. Rawatina nag seex yi nga xam ne dañoo aju ci Daaru Xuddoos te sëriñ bii suñu borom dogal muy seen jëwriñ te rafet lool aw doxin. Di soññ it bokki boppam askanu Njaay, rawatina nag taalibe yi. Bokk yi, taalibe yi, gor su jóg fas jomam namm yàlla di wut ngërëmam, ku koy wut nag ci biir kër sëñ Darou Assane Ndiaye, sunu borom mën naa dogal nga am ko, ndax moom day lam doon wut amoon na ko ci pëstéefam ak barkeem. Képp ku ko sàkko da nga ko ca amee noonu. Noo ngi ñaan ku teew ci bis bi yàlla faj say aajo ci barke sëñ Touba, barke sëñ Darou Assane Ndiaye. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
جزاك ربك داري يا أسنو خيرا بجاه الذي من نجل الأسنو.